لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci sun téere bii di at tawxid al muyassar. Xam ngeen ne sun bind bi weesu ñoo ngi toll woon ci maratibu diin athalaatha, te muy al islaamu wal imaanu wal ixsaan. Ñu jotoon a leeral lan mooy al islaam ak lan mooy al imaan. Tey ñu toll ci kon al ixsaan, foofu lañu war a tàmbulee. Al ixsaanu buñ ko waxee, lu ñu xam la, mooy rafetal. Rafetal nag mooy safaanub ñaawal. Rafetal mooy def lépp lu rafet, ñaawal mooy safaan ba. Buñ ko waxee ci sharia nag mooy muraaxabatullahi fi sirri wal alan. Buñ nee al ixsaan ci sharia, liñ ci jublu mooy sàmmante ak borom bi tabaraka wa taala ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Arkaanul ixsaan, moom di ixsaan, lan mooy ay ponkam? Ñaata la? Ruknun waaxid. Al ixsaan benn ponk la am, wa huwa an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy nga jaamu sunu borom tabaraka wa taala mu mel ne yaa ngi koy gis, nga yëg ne donte gisuloo ko it, nga yëg ne moom mi ngi lay gis, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ca xadis ba, ba ko Jibril laajee ne ko ana lan mooy ixsaan, mu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mu ne ko al ixsaan mooy ngay jaamu Yàlla mu mel ne yaa ngi koy gis, boo ko gisul tamit moom mi ngi lay gis. Kon benn ponk boobu mooy ponk al ixsaan. Al ixsaan nag am na ay xaaj. Al ixsaan te muy rafetal ñaari xaaj la. Benn bi mooy rafetal jëm ci mbindeefi borom bi tabaraka wa taala, beneen bi mooy rafetal jëm ci jaamu aji bind ji. Rafetal jëme ci mbindeef yi ñu séddale ko ci ñeenti tomb. Rafetal ci wàllu alal, rafetal ci daraja, rafetal ci xam-xam, rafetal ci doole yaram. Masalan, buñ ne rafetal ci wàllu alal, mooy ngay dimbali doomu aadama yi nga xam ne yaa leen tane ci wàllu alal, mel ne miskin yi, mel ne jegeñaale yi, mbokk yi. Ginnaaw bi nga xamante ne lii farata ci asaka ci alal ji génnee nga ko ba noppi, te muy asaka ji, yeneen yu baax ya nga cay def, yooyu dafay dugg ci buntu rafetal. Nga xam ne sax nekkul farata ci yow comme asaka ji, waaye nag danga koy def ngir rafetal sa diggante ak mbindeef yi ci wàllu alal. Dimbali miskin yi, dimbali way ñàkk yi, dimbali say mbokk yi la jege ak yi nga war a def yépp ci wàllu alal. Loolu rafetal lay tudd. Naka noonu tamit rafetal ci wàllu daraja, mooy ñi nga xam ne yaa leen féete kaw ci wàllu daraja, daraja jooju nga di leen ci dimbali ngir Yàlla. Ndax léeg-léeg am na ay barab yoo xam ne ni ñuy soxlaa alal ci ay barab ngir mu mën faa def dara, léeg-léeg it noonu lañu soxlaa daraja ngir mu mën a def dara. Léeg-léeg nit féete la kaw ci wàllu daraja foo xam ne mën na la ca taxawu, su boobaa loolu rafetal lay tudd. Naka noonu rafetal ci wàllu xam-xam, ci di ko jàllale, di ko jàng, di ko jàngale, di ci jariñ bindeef yi, loolu tamit rafetal ci buntu rafetal lay dugg. Waaye naka noonu tamit koo tane ci wàllu doole nga di ko dimbali ci saw yaram, maanaam sa kàttanug yaram, ci su bëggee nga jàppale ko ci yëkkati dara wala teg dara fi barab, wala tuxal dara wala yu mel noonu, loolu yëpp dafay dugg ci buntu rafetal ci mbindeef yi.
Kon rafetal ci mbindeef yi mënees na koy defee ci alal, mënees na koy defee ci daraja, mënees na koy defee ci xam-xam, mënees na koy defee ci doole yi, ci doole yaram. Beneen xaaju rafetal bi mooy rafetal ci jaamu Yàlla. Moom rafetal moom ci jaamu Yàlla am na ñaari martaba. Benn bi mooy ki ne ci martabatul mushahada, mooy buy jaamu Yàlla mu mel ne daf koo gis ngir dayob sellal ba mu àgg. Boobu nag mooy bi ci gën a kawe, nga xam ne buy jaamu Yàlla dafa mel ne ko jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala, noonu la koy yëge. Su ko defee noonu lay rafetale jaamu Yàlla ga. Beneen martaba ñaareel bi mooy yëg gu mu yëg ne donte moom sax jàkkaarloowut ak boromam, waaye xam na ko, leer na ko naññ moom ne boromam mi ngi koy gis. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Donte yow àggoo ci dayoob rafetal sa jaamu Yàlla ba mel ne ko jàkkaarloog sa boroom, waaye nga am yëg-yëgub ne sa boroom moom mi ngi jàkkaarloo yow, mi ngi lay gis foo mën a nekk. Loolu di rafetal, ana lan mooy firndeem ci alquran? Boo demee ca suratu naxli, borom bi tabaraka wa taala nee na: inna Allaha maa alladina ttaqaw walladina hum muxsinuun. Sunu borom tabaraka wa taala mi ngi ànd ak ñi nga xam ne dañ koo ragal, waaye mooy ña nga xam ne ñoom dañuy rafetal jaamu Yàlla ga ñuy def seen diggante ak seen borom. Kon nit ki war nay rafetal ay jaamu Yàlla am. Naka noonu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril bi mu laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: axbir nii mal ihsaan, xabaar man lan mooy al ihsaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tontu ne ko: al ihsaan an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Rawaahu Muslim. Mu ne ko al ihsaan day mooy ngay jaamu Yàlla mu mel ne yaa ngi koy gis, boo ko gisul tamit moom mi ngi lay gis. Xadis boobu ñëw na ci Saxiixu Muslim. Kon loolu mooy al ihsaan. Su ko defee ñett yi di al islaam wal imaan wal ihsaan dañoo am ak jàppaloo. Jàppaloo gi ñu am, su fekkente ne ñetti baat yi dañoo dajee, su boobaa baat bu ci ne dafay am maanaam boppam, waaye bu ñu tàqalikoo baat bu ci ne dafay yóbbaale moroomam. Buñ ne al islaam dañ ciy jublu jëf yi nga xam ne dafa feeñ. La ci njëkk mooy wax ngay wax baat seede yi, wala julli gi ngay julli, wala koor gi, wala jëf yi ngay jëf te nit mat caa teg bët, muy jëf yi nga xam ne day feeñ ci kaw. Loolu dañ koy tuddee al islaam. Buñ nee al imaan, ñu jublu ci la nga xam ne moom la xol bi fas te bët mënu caa tege, loolu la ñuy tuddee al imaan. Buñ nee al ihsaan, mu ñu jublu ci nag yooyu ngay def martaba yi ci gën a kawe, te mooy rafetal ga ak sellal ga ci loo xam ne moom itam bët mënu caa teg, ndax ku ne xam ne li ñuy wax al ixlaas bët mënu koo gis, ak yeneen yu ni mel, ak xeeti rafetal yu bari yoo xam ne bët mënu caa tegu. Kon lii mooy alaaqa bi nga xam ne am nañu ko su fekkente ne dañoo tàqalikoo, benn bu ci nekk dafay am maanaam boppam. Waaye su fekkente ne nag dañoo wéetoo, maanaam foo xam ne dañ faa tudd lislaam te tudd ñu fa baatub liimaan wala lixsaan, su boobaa idan farada al islaamu daxala fiihi al imaan wal ixsaan. Su boobaa dafay yóbbaale al imaan, waaye tamit dafay yóbbaale al ixsaan. Loolu day ñëw ci alquran ci barab yu baree bare, wala ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baat boo xam ne lislaam day ñëw rek te doo fa gis imaan, doo fa gis tamit ixsaan, su boobaa imaan ak ixsaan dafay duggaale ci biir. Naka noonu it idan farada al imaanu daxala fiihi al islaam wal ixsaan. Al imaan it bu ñëwee ànd moom dong ci barab nga xam ne gisoo fa baatub lislaam, gisoo fa baatub lixsaan, su boobaa imaan dafay yóbbaale lislaam ak lixsaan. Naka noonu baatub al ixsaan moom itam bu wéetee dafay yóbbaale al islaamu wal imaan. Nga xam ne daal buñ ne al Muslim fi barab te tudduñu fa al mu'min, tudduñu fa al muhsin, dafay yóbbaale al mu'min wal muhsin. Naka noonu it buñ ne al islaam fi barab te gisuñu fa al imaan wal ihsaan, dafay yóbbaale al imaan wal ihsaan.
Yeneen ñaari baat yi ci topp it noonu la. Kon baat yooyu dañoo am alaaqa. Buñ ne al ibadatu te mooy jaamu. Al ibadatu jaamu buñ ko waxee ci luga mooy toroxlu ak mokku. Waaye buñ ko waxee ci sariya tur la, waaye tur lay doon woo xam ne dafay boole lépp loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala bëgg na ko te gërëm ko ci xeeti wax ak ay jëf, moo xam jëfi biir la wala jëfi bitti. Al ibadatu shar'an hiya ismun jaami'un li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yardaahu min al aqwaali wal a'maali al baatinati wa zaahira. Bu ñu waxee jaamu ci sharia, tur la woo xam ne dafay boole lépp loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala bëgg na ko te gërëm ko ci ay wax ak ay jëf, moo xam wax la ak jëf joo xam ne ju biire la wala joo xam ne ju feeñ la. Lu tax nag ñu andi jaamu fii? Ndax ñu baree bari bu ñu waxee jaamu dañuy jàpp ne kat jaamu moom mooy julleeg woor ak joxe asaka ak dem Màkka rek yam ci. Déedéet, gën naa yaatu loolu, gën naa yaatu loolu. Waaye lépp loo xam ne rek borom bi bëgg na ko te gërëm ko ci xeeti wax ak jëf, moo xam jëfi baatin la ak ji zaahir la, yépp dafay dugg ci biir. Lu tax ñu tudde jaamu maanaam jëf yi nga xam ne mukallaf yi dañ koy def, maanaam dañ ko togg ñi nga xam ne ay mag lañ ñu koy def te sharia teg leen ko, lu tax ñu tudde ko jaamu? Ndax taqoo gi ñu koy taqoo di ko def ànd ak toroxlu ak mokku ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Ndax jaamu ci boppam moom mooy toroxlu ak mokk. Kon def gi ñuy defal sunu borom di toroxlu di mokk ci kanamam, loolu moo tax ñu tudde ko jaamu. Jaamu moom yi nag am na ñetti ponk. Arkaanul ibadati talaata. Jaamu am na ñetti ponk. Ponk mu njëkk bi mooy almahabba, bëgg. Xam ngeen ne jaamu bëgg moo ci war a jiitu, waaye su bëgg amee ba noppi dafa war a ànd ak alxawfu, mooy ponk ñaareel bi. Ponk ñetteel bi mooy arrajaa, yaakaar. Ki bëgg dong kooku ak jaamoom matut, ki ragal dong kooku ak jaamoom matut, ki yaakaar dong ak jaamoom matut. Waaye ñett yi dañuy dajee, mooy almahabbatu wal xawfu wal rajaau. Su ko defee loola door a tudd jaamu. Lan mooy sart yi nga xam ne mooy dajee ci ak jaamu, jaamu ga ñu door a wax ne wér na tey des na ko nangu? Sart yi nga xam ne dafay dajee ci ak jaamu, jaamu ga door a wér waaye tamit ñu nangu ko. Loolu ñaari sart la, am na ñu koy def ñett. Ñaari sart la. Sart bu njëkk bi mooy al ixlaasu, ixlaasul ibadati lillahi taala, maanaam jaamu gi nga sellal ko, defal ko borom bi képp képp képp, bañ caa boole keneen wala leneen. Sunu borom tabaraka wa taala nee na: wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu diin, suratul bayina. Digaluñu leen lu may ñu jaamu Yàlla te sellalal ko jaamu gi, sellalal ko diine ji moom dong. Kon loolu benn ponk baa ngi noonu. Ponk ñaareel bi mooy mutaabaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu gi. Masalan, gannaaw bi nga sellalee jaamu gi ba noppi nag, nga koy def mu dëppoo ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax saa boo ko defee mu juyoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa kenn du ko nangu ba tey. Lay firnde ca loola ñëw na ci xadis bu wér boo xam ne Buxaari yu génnee na ko, Muslim génnee ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, muttafaqun alayhi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jëf na jëf joo xam ne sunu ndigal nekku ca, dañ ko koy delloo. Kon li muy tekki mooy ki jëf ay jëf yoo xam ne jaamu Yàlla la ci jublu ba noppi amu ci ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Masalan, yonente bi defu ko, diglewu ko, defuñu ko ci kanamam ma noppi ci, waaye yow yaa ko fental sa bopp tudde ko jaamu Yàlla, su boobaa loola dootu tudd ak jaamu Yàlla, waaye bidaa lay tudd, dañ la koy delloo, ki ko def du ci am tuyaaba. Al ibaadatu boobu muy jaamu Yàlla ñaari xeet la: ibadatun kawniya Ak ibadatun shar'iyya, ibaada boo xam ne kawniya la, maanaam ca azal la amee, noonu laa ko mën a waxee. Ak ibaada goo xam ne shar'iyya la, goo xam ne sunu boroom moom moo ko wàccee ci ab yonenteem sallallahu alayhi wasallam, dal koy sant nit ñi ngir ñu def ko, ñu di ko tudde sharia. Al ibadatul kawniya buñ ko waxee, buñ ko dee xamle, mooy alxuduuxu li amrillahi al kawni, mokk goo xam ne nit ñi mokk nañ ko wala mbindeef yi mokk nañu ko ci jëfe ndigalal Yàlla al kawni. Googu nag, jaamu googu nag dafay làmbu mboolem mbindeef yi, kenn du ci génn, bal sax kenn da cee mënta génn. Al muminu wal kaafir wal barru wal faajir, kenn génnut. Ki gëm ak ki weddi, ki baax ak ki bon, ñoom ñëpp dañuy jaamu Yàlla te sañuñu koo bañ. Waaye nag ñi ci jublu al ibadatul kawni. Lay firndeem ci Alquran, sunu boroom tabaraka wa taala nee na: in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda, suratu Maryam. Amul dara dara lu nekk ci asamaan wala lu nekk ci suuf lu may rek dafay dikkal borom bi tabaraka wa taala doon ab jaamam. Xam ngeen ne mbindeef yépp dañuy dox ci ni borom bi tabaraka wa taala bëggee ñu di ca dox, ci li dëppook alkawni, te sañuñu koo bañ, sañu cee mooy dara. Kon loolu mooy al ibada al kawniya. Al ibadatu shar'iyya nag, buñ ko waxee, hiya al xuduuhu li amrillahi taala alshar'i, mooy mokk toroxlu ngir jëfe ndigali borom bi tabaraka wa taala yi nga xam ne da koo togg mu kàllaf yi ci sharia, di julli, di woor, di joxe asaka, di jëfe mboolem jaamu Yàlla yi. Loolu lañ jublu ci al ibada alshar'iyya. Ibaada googu nag moom, képp koo xam ne gëm na yonente yi te nangu leen a topp rek, ñooñu rek la. Wa hiya xaasatun bi man ataa Allaha wattabaha ma jaat bihi rusul. Ki nga xam ne dafa gëm Yàlla, di topp Yàlla, waaye di topp li nga xam ne moom la yonente yi alayhimu salaatu wasalaam indi. Lay firnde jaamu Yàlla googu, sunu borom tabaraka wa taala nee na: wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaama, ba aaya dee jeex. Nee na jaami borom bi tabaraka wa taala mooy ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf, waaye dañuy dox dox gu ndànku, duñu rëy rëylu, duñu kawe kawelu. Waaye bu ñu waxanteeg ñoom, ñi nga xam ne ay jaahil lañu, bu ñu waxanteeg ñoom, ñoom ñu wax jàmm. Suñu borom ne ñooñu ñooy jaami Yàlla yi. Kon loolu mooy al ibada alshar'iyya. Kon ñu ñëw ci qaayida boo xam ne bu jara bàyyi xel la, qaayida boo xam ne bu jara jox itte la, te mooy jaamu moom yi nga xam ne moom lañ doon wax, ñu fexe ba léppi léppi jaamu ñu jagleel ko borom bi tabaraka wa taala moom dong, te bañ cee boole keneen. Ayu fi'lin sabata annahu ibada fa inna sarfahu lillahi tawxidun wa sarfuhu li gayrillahi shirkun wa tandiid. Jëpp jëf joo xam ne xas na sax ne lii ak jaamu la, jëpp jëf joo xam ne xas na sax ne lii ak jaamu la, walbati ko jëme ko ci borom bi tabaraka wa taala, loola su boobaa tawxiid lay tudd. Waaye walbati ko jëme ko ci keneen ku dul sunu borom tabaraka wa taala, loola bokkaale lay tudd ak butal Yàlla ndend. Lan mooy firnde ci qaayida bii te mooy tawxiidul ibadati lillah? Dalil yi bari na lool, waaye bokk na ci sunu borom tabaraka wa taala wax na ci suuratu Nisaa, nee na: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Na ngeen jaamu Yàlla moom dongu te bu leen ko bokkaale ak jaamu gi dara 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 dara. Wa'budullaha, loolu ndigal la, na ngeen jaamu Yàlla. Kon boolewu ci keneen ne nañ ko jaamuwaale, Yàlla rek la wax. Waaye mu daal di tere, daal di ne wala tushriku, waaye bu leen bokkaale nag ci jaamu googu, bihi ci moom, shay'an dara. Kon loolu day firndeel ne lépp loo xam ne sax na dig jaamu Yàlla rek, borom bi képp lañ ko war a defal. Naka noonu borom bi wax na ci suuratu al Isra: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyaahu. Sunu borom atte na, digle na ngeen bañ a jaamu kudul moom. Loolu moom daf ko xasr, Maanaam jaamu gi nañ ko yemale ci suñu borom képp, ndax suñu borom dafa digle santaane ñu bañ a jaamu kenn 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 ku dul moom. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu. Te suuratu An'am borom bi wax ne qul taalaw atlu maa xarama rabbukum alaykum allaa tushriku bihi shay'a. Mu ne yonente bi salaa salaam wax leen ne leen kaay leen ma jàngal leen li nga xam ne suñ boroom moom la araamal ci yéen. Mu daal di tàmbalee ci ñu bañ koo boole ak kenn ci jaamu gi ñu koy jaamu, kon buñ ko bokkaale ak dara. Ñu joxe misaal ci nag ci yi nga xam ne ay jaamu la, donte ne duñ mën a tudd yépp, ndax jaamu moom niñ ko waxe woon ci biñ koy xamle mooy lépp loo xam ne sunu boroom bëgg na ko te gërëm ko ci ay wax ak jëf, moo xam lu nëbb la wala lu feeñ, lépp jaamu la. Kon loolu mooy jaamu. Waaye ñu joxe ci ay misaal ngir mu gën a leer, waaye duñ mën a tudd yépp nag, waaye misaal ngir jegeel maana yi la ci kiy dégg mbir mi gën a mën a leer ci moom. Bokk na ci yi nga xam ne jaamu la mooy lu demee ne ñaan. Ñaan sunu borom tabaraka wa taala moom moo wax ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Te lu ko jiitu dafa wax ne ud'uuni astajib lakum, dafa wax ne ñaan leen ma ma wuyu leen. Lay ñaan nag mu dal koy firee jaamu. Ud'uuni, ñaan leen ma, astajib lakum, ma wuyu leen. Daal di ne inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Kon ñu xam ne kon ñaan moomu jaamu la. Suñu borom tudd na ko ci ay barab yu bare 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 ci alquran yoo xam ne ñaan daf koy firee jaamu. Loolu misaal rek la. Naka noonu alxawfu moom itam jaamu la. Alxawfu te mooy ragal. Suñu borom nee na falaa taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Bu leen leen ragal ñoom bindeef yi, waaye na ngeen ma ragal man Yàlla su fekkente ne gëm ngeen. Kon ragal Yàlla lañ ko war a def, wala su ko def keneen. Naka noonu azabuxu te mooy rendi, moom itam jaamu Yàlla la. Rendi kenn du ko defal ku dul Yàlla, kenn du rendi dara ci aw tur wudul turu Yàlla it. Kon kuy rendi turu Yàlla ngay tudd, waaye tamit Yàlla ngay rendil. Rendi jaamu Yàlla la. Naka noonu nësër. Nësër te mooy bu nangam amee danaa def nangam ngir jaamoo ko Yàlla, su nangam amee danaa def nangam. Loolee nga wax loola moo tudd nësër, maanaam la nga sart ne bu amee loola ngay def, loola nësër la. Sama doom ji tukki dey bu ñibbisee danaa woor 3 fan, kon su boobaa loola ak jaamu la. Kon 3 fan yooyu sañoo ko waral kenn ku dul Yàlla. Kon yooyu ay misaal la, muy addu'a ak alxawfu ak azabhu ak annadr, lu ci ne jaamu la. Yii nag nga xam ne ci laa joxe misaal ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yépp yu mën a doon, loo ci defal ku dul Yàlla rek su boobaa bokkaale nga. Loo ci defal ku dul Yàlla loola bokkaale lay tudd, dafay dugg ci bokkaale. Kon nañ xam bu baax lan mooy jaamu Yàlla, ñu fexe ba duñ ci jox dara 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 lu mu néew néew, duñ ko ci jëmale ci kudul Yàlla, su ko defee ñu mën a mucc ci bokkaale. Mbokki jullit yi, loolu moo doonoon suñu bindub tey. Lépp loo ci xam ne jub na sunu borom tabaaraka wa taala la neex, ñu ngi ko koy sant di ko gërëme. Waaye lépp loo ci xam ne dëng na ci gàttañu doomu aadama la ak pexe seytaane, ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu jégal nu ko. Hada wa sallallahu wa sallama.